Ma koy yóbbu. Ada Fass daan na Zoss, muy xaaju. Ada Fass daan na Zoss. Bakk bi la ko door mu daanu. Ada Fass daan na Zoss. Sixième défaite d'affilée. Sixième défaite d'affilée. Les forces nañ légal. Les forces nañ légal, mon frère. Boo ko doolee daan ko ndeysaan. Ci bëre la ko daanee. Ci bëre la ko woo mu daan ko ci bëre. Sixième défaite d'affilée pour Zoss. Ndeysaan, loolu baaxul ci bër. Six défaites. 5 plus 1 égale 6, ndeysaan. Sixième défaite. Ça, c'est Malick Thiandoum, mon frère. Sixième défaite de Zoss. Sixième défaite de Zoss. Quel est l'avenir, mon frère Malick? Un mot pour Iba Kane TV. Ndeysaan. Ndeysaan, un grand champion. Ndeysaan, un grand champion, Boy Faye. C'est la tristesse. C'est la tristesse. Boy Faye, du courage. Boy Faye am na lu ko naqari, ndeysaan. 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 Lii gisoo ko woon na, ndeysaan. Oh là là. La ngay wax ci tey sa mbër bëre na, daanu na, lan la?
Sant Yàlla rek.
Waaw.
Sant Yàlla. Comme li ma la wax.
Te taxal une minute rek pour man ngir Yàlla. Waaw.
Sant Yàlla bu baax rek. Julli ci Yonent bi, di wax ne xëy na lii mooy li gën. Loolu la Yàlla dogal ci ñun, nangu nañ ko.
Dëgg la.
Dafa uti yoon. Te kuy uti mooy am wala mu ñàkk. Yàlla dogal na ne ñàkk na. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Alhamdulillah.
Ndeysaan. Gaal Njaay ngoog. Mais Gaal, lii Zoss bëree tey, ànd nga si?
Waaw.
Waaw.
Li ñu war a def yëpp def na ko. Am na booy yoo xam ne ñu ngi def lii, bëreewul lii.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne ñu ngi def lii, bëreewul lii.
Dëgg la. C'est vrai.
Yàlla baax na.
Ndeysaan, Zoss. Zoss, tey un mot ci sa combat tey bi.
Yaa jël leen bagage yi ñu dem.
Garga 2, un mot, lan ngay wax tey ci combat Zoss?
Waaw, sant Yàlla, li ma doon def yëpp def na ko.
Waaw.
Mooy dafa wane na fulla, wane na jom. Yàlla mooy maye, Yàlla ko xañ.
Yàlla, dëgg la.
Ñun ñu sa ginnaaw, amul lu ñuy ragal ñun. Ragal ñëw, ñu sa ginnaaw.
Gëmul ne lamb ji jeex na. Zoss gëmul ne lamb ji jeex na. Gëmul ne lamb ji jeex na.
Combat Zoss tey.
Rek di wax di félicité Ada, xam ne lamb ji la quoi. Xam nga ñu ñaan.
Mais ni mu lu Zoss bëree, ànd nga si tey consigne bi mu bëree lan la?
Waaw, bëre bi baax na sax, mais dafa dem ba ci dernier bi rek mu xaw a yàqu, mais bu départ baax na.
Lan moo ko yàq?
Ah, ci moom la quoi, xam nga bëri nag nekkoo ci géew bi.
Waaw.
Waaw, xam nga day metti quoi.
Ah ndeysaan, mais yow loo ko digaloon? Gis naa ko, gis naa nga wax ko, am na benn consigne boo ko jox si fin bi, mais gisuma mu def loolu.
Waaw, xam nga rek lamb noonu la quoi.
Ndeysaan. Xaaral ma laaj analyse. Ana lan ngay analyser defetu Zoss bi tey?
Ni ma koy analyser mooy lamb daa am ay réalité.
Daa am réalité.
Parce que Zoss, démb vidéo bi ñu wone, am na benn impact, parce que ñëpp dañoo jàpp ni Zoss du ñëw, dafa am blessure.
Dëgg la.
Te loolu impact la. Ñu gis ne Ada Fass ba tey moom dafa jàpp ni day bëri si.
Day bëri si.
Ba tey dafa jàpp ni Zoss dara jotu ko.
Ndeysaan.
Ñu gis ni Zoss ba mu ñëwee, ñu bari dañoo am daf leen surprendre, surtout man dafa ma surprendre. Wax dëgg Yàlla bëri na. Mais Ada kon nag gis na lamb day am fu mu toll. Ada ñëpp xam nañ ni ak lu mënti xew dafa mën a bëre. Dafa mën a bëre. Am na ci lu mu jugee, mais du ma ne doole feeñ na fa feeñ, mais en tout cas ci bëre daal la jeex. Da gis nga Ada, pour que daan Zoss dëgg, il faut que nga ërtal ko, joxe ay coups pour mën koo am.
Ërtal ko.
Zoss il faut nga mën koo am, il faut nga, parce que ñi mu bëreel, Ada Fass bëreewut ak ñoom. Chance bi il faut nga ërtal ko pour mën koo atteindre, te Ada dafa dem ba atteindre Zoss. Moo tax nga gis ko ba mu koy daan.
Avenir Zoss ci lamb.
Zoss amul dara lu muy perte. Parce que tey Mais tey ki daan Boy Niang amul dara lu muy perte.
Mais six défaites d'affilée quand même. Mais six défaites d'affilée.
Non, six défaites yi, Zoss dafa demoon. Ñëpp dañoo yaakaar ne dafa bàyyi bëre. Mu ñëw retour ci Alioune Seye numéro 2. Ñu gis dafay xew xew fa. Tey mu ñëwaat jël ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Dafa jël ñi nga xamante ne dañoo bokk ci làmb ba tey ñooñu ñu ngi compétir. Zoss instant bi mën na bëre boy, mais boy yi seen chance. Mais wax dëgg Yàlla pour ci kaw moom, parce que ñi ci kaw am nañ doore, te tamit làmb dafa am lu mu laaj. Est-ce que li mu laaj Zoss mu koy def? Waaw.
Jërëjëf Fatma Dia. Fatma Dia, ku ko amul amoo dara. Fatma Dia, ku ko amul amoo dara. Xool leen ko. C'est elle qui décroche les exclusivités. Gora Sock, un mot. Zoss, un mot pour la presse. Zoss, un mot pour la presse. On est là. Zoss, un mot pour la presse. Depuis 16 heures, on est là.
Yàlla mooy maye.
Zoss, un mot pour la presse.
Kii li ko dal dafa mooy ma xëy woo la matin, 4 heures du matin lañ ma woo. Lu ko mos a dal maa koy faj. Woo ma 4 heures du matin, ma dégg ne am na histoire boo xam ne dafa daanu, benn taxi moo mbëkk seen oto. Seen scooter bi ñu yéegoon. Parce que mbër mënul à tout instant muy dem ak oto, c'est pas possible. Yéen ñëpp ay mbër ngeen, xam ngeen nu mu demee. Mais accident boobu am na, sonn na ba muy bañ koy dugal oto sapeur di ko yóbbu, dañ ko yóbbu hôpital, defal ko li ñuy wax scanner. Scanner ak rajo bi ñu ko defaree, moom dafa am ancien hernie discale. Hernie bi dafa yëngatu. Waxuma ne dafa gaañ, mais hernie bi dafa yëngatu. Xoolal, war woon bëre ci yoon. Mais hôpital dañ ko jël ñoom le matin, yóbbu ko hôpital ba nekk ba nu mu tudd les Dantec lañ ko bëggoon yóbbu, xaw ma fan. Papa bi ñu jógee fan ak yooyu, moom mu woo ma à midi ne ma damay sauver bés bi, dama koy sauver.
Góor la booy, jàmbaar la.
Damay sauver bés bi la moom. Non, yëgu ma.
Bu daloon sama kanam damay gaañ. Ñan ñoo la ko dóor?
Waa kër Ada Fass yi ñoo ko sànni ay barre de fer, moom Ñang Baalo mu dal leen ñoom ñaar ñëpp.
Moment la bu ñu yegsee.
Ci biir géew bi la. Ba ñu yegsee ci biir géew bi.
Moment la la dóor weñ ak ñan ñoo la ko dóor?
Waaw, egsee lañ ma dóor weñ. Te bu daloon sama bët, sama bët dina yàqu.
Li nga fanaane moo gën a dem.
Nañ dem
sport. Bàyyi mu leeral parce que dafa
Zoss hernie discale la bëree. Zoss hernie discale la bëree. Zoss hernie discale la bëree te dañ ko dóor barre de fer nee na.
Ada Fass lebal na waa Parcelles lu muy fay. Barke Alxuraan bari.
Le coach.